Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nii toog ak sëñ Mohamed Ndiaye. Comme niñ ko xamee nag, nit ku nekk am nga histoire, nit ku nekk am nga foo jaar ci sa àdduna. Waaye yow sa bos, yaakaar naa ni bokk na ci yooyu yi nga xam ne mën nañ ne yu exceptionnel la ci dundu doomu aadama, ndax am na fu la Yàlla suñ Borom jaarale. Tey ji tamit mu am fu mu la andi. Loolu nag lañ bëgg a waxtaane ak mbokku jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu partagé ak yow li nga xam ne moom moo di li nga jot a dund ci sa àdduna, expérience bi nga ci jot a am. D'abord ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Mohamed Ndiaye.
Ñoo ngi leen di fay bu baax, soxna Awa, di leen doole ziar, di leen dalal fii tam ci Touba Grand Médine. Di sant Yàlla sunu Borom bi ñu boolewaate ak yéen, comme ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen bi rek. Di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax bi mu ñu gënee dimbaliwaat tam ba xamali ñu ak nitu àddina, xamali ñu tam ak Yàlla, xamali ñu ak nit ñi. Ñu ci doolee sant bu baax, di santaat Maam Cheikh Fall mi nga xam ne tam moo nu gindi ci yoon bi. Waaye nag di sant dëgg Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo rek moo jar a sant, te nga xam ne ci lépp ci moom la tàmbalee, lépp ci moom la yem tam ci ñun. Ñu ci doolee sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu ñu jotee déglu sa histoire ak fi nga jot a jaar, yow mën nañ ne juddoowoo ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, fekkoo say waajur nekk ci diine lislaam. Tey jii bokk nga ci ñi nga xam ne mën nañu ci jëwriñu Serigne Touba lañ fii ci Ndakaaru. Ndax mën nga ñoo nettali histoire boobu?
Waaw, xam naa nettali ko intégralement dina jafe, waaye mënees nañ cee résumé rek loo xam ne buñ ko résumé mën na am peut-être dana doon genre chronique boo xam ne dañ ko mën a jàpp, waaye dana jafe lool pour ñu jaaraat ci. Waaye yaakaar naa lépp mi ngi tàmbale atum 1972 la tàmbale, ndax fàtteti naa ban at la Serigne Saliou sanc daaray Got. Daaray Got mi ngi cité wu ci Noto Diobass, arrondissement Noto Diobass la nekk. Bokk na ci deuxième daara yi sanc, mooy deuxième daara bi Serigne Saliou sanc tam fii ci Sénégal, à part daara yi Mbour fa la daan jóge di ñëw Got. Ci sama nettali waajur bu góor, mu ngi tombé baanaka daaray Got fa mu koy sampee ak ñun suñuy toolu cosaan, fa la Serigne Saliou doon jaar bu jógewoon Taset di dem Got. Da daan jaar ci suma biir toolu papa di dem Got di gor. Boobu ñu ngi gor daaray Got. Sama papa moo ma ko nettali ci ginnaaw bi ma duggee ci diini l'islam. Sama papa mu ngi tudd Jean-Marie Ndiaye. Yaakaar naa carte d'identité baa ngi nii, mën naa firnde lépp, lépp a ngi ci biir. Sama papa mu ngi tudd Jean-Marie, sama yaay Monique Tening Diouf. Man sama turu baptême Pierre la, donc moo nekk ci carte d'identité bi ba léegi. Ndax bi ma tuubee, sëñ bi daf ma ne bu ko dindi, ndax seede lay doon ëllëg daal. Moo tax ba léegi ma conservé le nom Pierre ni Ndiaye. Loolu comme ni ma la ko waxee, mi ngi tàmbali ci atum 1972. At moomu Serigne Saliou bés, ci sama nettali papa, mu jóge Mbuur jaar Taset, jaar samay toolu papa di dem Got. Bi mu fa jaaree, mu tombeeg sama papa dafa am naal bi nga xam da ko naaloon, ndax sama papa dafa bokk ci les anciens catéchistes yu Sénégal, maanaam ñu doon jàngale diine catholique ci Sénégal. Mën naa ne sax dans le canton du Diobass moo nekk le premier foofu, moo fa njëkk a jàngale diine catholique ci wàllu nit ku ñuul. Moom benn prêtre bu ñuy wax le père Bouma moo ko jàngal, moo ko catéchise, moo ko baptisé, moom moo ko jàngal diine catholique. Sama papa doon ko jàngale. Tey boo demee dans le département de Thiès, amul fu ñu xamul Jean-Marie Ndiaye. Donc demoon na sax dañ ko tudde woon Jean le Baptiste, ndax da daan baptisé ñu bëri, ay jullit yu bëri moo leen dugaloon ci l'islam, ci catholique. Daanaka ñu ci gën a bëri après bi ñu màggee ci lañ dellu changé waat, ndax xam nga diine catholique ñoom dañoo baaxoo maanaam ndimbal, maanaam ci wàllu caritas, ndimbal yooyu ñu doon faral di dimbali ci waa kaw ga ci ay nawet bu ñu sonnee, dafa tax ñu bëri da leen attiré, dugal leen ci diine chrétien, parce que ko politique la bi ñu xam ne ñoom ñoo ko tëraloon pour mieux attirer les gens donc dans la religion. Et sama papa bi mu ci nekkee, mu amoon yéene bu mu amoon, c'est-à-dire moom dafa bëggoon nekk prêtre, mais malheureusement avec les contingences de l'histoire, il n'a pas finalement nekk prêtre, mu gis nekk. Léegi après ci la naaloon ñaan Yàlla, Yàlla may ko doom bu góor ngir mu mën ko dugal ci dans l'ordre pastoral. Malheureusement ci jamono yooyu sama yaay saa bu taawloo bu dee góor rek, buñ ko waree baptiser rek mu gaañu. Saa bu taawloo bu dee góor, buñ ko waree baptiser rek mu gaañu. Bu dee jigéen moom day dund, mais bu dee góor day gaañu. Alors ñuy dem ba benn bis, at moom ma la wax 72 moomee, Serigne Saliou jaar fa fin 71 début 72 sama papa wax. Bi Serigne Saliou jaaree romb tool ya, mu tombeek sama yaay indi añ, añu laax. Nee na li ko jëkkoon a impressionné ci Serigne Saliou mooy ay dàll yu bees la doon yor, bënn buum ñoor leen ci teg takku ci ndigg bi, tànku neen rek la doon def. Mu yéeg saret bi di romb, sama papa tooñ ko ne ko: "Ah, tukulóor bi, te ngaa ñëw wàcc ñu añ."
Sëñ Saliou ak maanaam worma bu mu jox doomu aadama, mu wàcc. Boobu xamuñu sax mooy doomu Serigne Touba. Maanaam yëg-yëg boobu amaguñ ko ci boobu, xamaguñu woon sax ni mooy doomu Serigne Touba, xamuñu woon mooy Serigne Touba buy dox ci suuf te kenn xamagu ko woon. Alors sëñ Saliou dal di wàcc, ñu toog sukk di añ. Sam papa nee na dafa def signe de la croix ci kaw laax bi, dal di sëf, ñu tàmbalee añ. Sëñ Saliou ne ko: "Man de sama añu ceeb bi laa bëgg a weccoog yow sama añ, sa añu laax bi. Teg maa jox laax bi, man ma jox la ceeb bi." Ne sam papa ne ko nan ko bokk lekk rek ba mu jeex. Ndeysaan, léegi sama waajur wàcc na liggéey en 2010 malheureusement, waaye donc il aurait été un témoin oculaire malheureusement. Léegi bi ñu añee ba pare, mu daal di ne Serigne Saliou: "Yow de, Yàlla xamal na ma ni yow nit ku baax nga. Man du ma julit, je suis chrétien, mais dama bëgg nga defal ma ñaan sama soxna si kat pour mu am doom bu góor, ndax dafa am lu ma nam jox ko la mère église, maa am doom bu góor jébal ko église, waaye Yàlla dafay dogal saa bu sama soxna amee ku góor rek dafay gaañu. Ma bëgg nga defal ma ci ñaan, yaakaar naa ci yow donte du ma julit." Mais Serigne Saliou daal di ko ne: "Da ngay wut ndox ci kaas nga jox ma." Ne sama yaay xel yi ndox jox ko, mu ñaan ci, tufli ci, ne sama yaay naanal. Sama yaay naan, mu ne ko: "Ndaxam de dina juddu te góor lay doon, te bu ñëwee bu leen ko def yéen séeréer yi ni ngeen di def, maanaam bu leen bënn nopp bi, waaye nag def leen ci moom mandarga boo xam ne bu ñëwee di ngeen xam ni moom te day toog." Moom mandarga bi mi ngi sama biir yaram. Bon, c'est dans l'intimité, mënu ma ko wone, mais mi ngi sama yaram. Mënoon naa leen ko won, mais amul problème, nan bàyyi noonu rek daal. Léegi bi ñu dogalee mu def loolu, nee nañu dawal ay weer ba dugg dans l'année 72, mais sama yaay sentir, ñu dem ba ma juddu. Je suis né le 21 mai 1972. Bi ma juddoo, nee na sama papa nee na def na 2 mois ñemewu ma jox tur, ndax dafay ragal bu ma tuddee rek ma dee, ndax da daan def saa bu tuddee doom ji rek le soir mu dee. Alors léegi benn prêtre bu ñuy wax le Pierre Boumon jaar fa, Pierre Éon, pardon, Pierre Boumon moo jàngale sama papa catéchisme. Le père Éon moom nag moom ma baptisé man, moom ma dugal ci diine, moom ma baptisé Pierre. Bu fa père Éon jaare, ku amoon xam-xam, mu daal di ne sama papa: "Kii de da nga ma koy jox, ma yóbbu ko baptisé ko te maa koy yar." Léegi bi ñu ma yóbboo 2 mois après, ñu yóbbu ma église, on m'a baptisé le nom de Pierre. Donc le Saint Pierre, xam Pierre, kenn ko xam ne dans l'histoire du christianisme, c'est le premier des apôtres donc de l'histoire du christianisme, moo njëkk a nekk apôtre Jésus, et c'est sur lui-même qu'on a construit l'église de Rome ak yeneen ak yeneen. Alors muy mag di mag ba am 7 ans, sama papa jël ma dugal ma dans l'ordre monastique, c'est-à-dire nekk au monastère pour être un prêtre. Bon, ci wàllu jaar-jaar, jaar naa dans tous les grands séminaires, donc à partir de Saint-Gabriel à Thiès. Donc c'est un foofu ku ne xam na ko, collège la boo xam ne c'est un collège mixte, am na ñoo xam ne dañuy jàng rek, c'est des laïcs, ak collège boo xam ne c'est un collège maanaam catholique purement pour la formation des prêtres ak les frères. Donc fa laa nekk fa jusqu'à l'âge ba ma am wàllu maanaam niveau entrée en sixième, ñu jàllale ma au séminaire de Ngasobil. Fa laa nekk ba am jusqu'à l'âge donc maanaam niveau troisième, ñu jàllale ma au grand séminaire de Sébikotane. Ma nekk fa ba war a àgg âge u bac, je suis passé au séminaire de Brin à Ziguinchor. Brin nag laa jóge dem Rome. Donc j'ai fait à Rome un an, ñu jàllale ma à Saint-Jacques de Compostelle, foofu Espagne la nekk. J'ai fait là-bas un an 6 mois, ñu jàllale ma à Notre-Dame de Lourdes, France. Donc tout le temps dans le service de l'église. J'étais boobu maa nekk prêtre. Ba ma fa nekkee tam, ñu jël France laa jóge dem au Saint-Sépulcre, c'est-à-dire Jérusalem, nga xam ne def naa presque un an 6 mois. Donc Beytil Maqdis, comme ni ñu koy wax ci l'islam, Yàlla suñu borom dimbali na ma, nekk naa fa, servir naa fa wàllu servir cuuraay, di nettoyer ak yooyu yëpp, maanaam di génn war julli bu jotee ñu sonné, ñuy jàng, di def chorale, di woy, di jàng mees ba ni ma ñibbisee. Ma ñibbisi waat fii en 90, ñu delloowaat ma à Ziguinchor. Ma nekk Ziguinchor ba 1992, je crois le 12 février 1992 su ma juumul, ci la Pape Jean Paul II ñëw fi Sénégal. Année boobu, j'étais le majeur de ma promotion. Ñun suñu promotion, on était 75 séminaristes yoo xam ne dañ ñu tànnoon. À l'époque, j'avais 18 ans juste quoi. Ci la pape bi ñëw fii. Bi mu ñëwee, moom lañ man maa nekkoon bëkk néegam. Avant mu ñëw si, fekk ne delluwaat nañ ma Rome pour l'apprendre le wolof. Alors maa fa nekk, maa ko jàngal le wolof. Donc bi mu ñëwee fii, il parlait wolof avec les Sénégalais. Moo wax daan wax di làkk wolof bu baax, bu jomaloon ñëpp daal, ñëpp naan na lii lu mu mën a nekk, lii mën a nekk. Effectivement, fekk ni noonu la demee woon daal. Année boobu nag ci la lépp am, Ci la lépp xew.
Pape Jean Paul II ñëwee Sénégal.
Waaw, en 92 bu mu ñëwee ci xew-xew bi nag, ci 2 jours la. Il est venu le samedi à Ziguinchor, le dimanche, samedi ñu xëy dem au stade Aline Sitoé, fa lañ jàng messe. Bu may lire liturgie bi ba ma tollee ci benn chapitre, je crois dans le chapitre de la Genèse, au commencement c'était le Verbe et le Verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous. Ba may lire loolu ci Bible bi, immédiatement ci place écriture bi, j'ai vu l'image de Serigne Touba. Waaw, mu mel ni ndoxu seetu, muy mel ni luy yëngu. Daanaka mbind mi gisatuma ko, mu doon loo xam ne mu yéem ma lool tey, je ne l'ai jamais vu. Alors affaire bi yéem ma trop, ma dal di mel ni ku miir toog. C'est la première apparition. Ñu dellu le soir au séminaire. Dama jóge au réfectoire, maanaam fi ñuy reere, mooy dellu sama néeg. J'ai fait ma jàdd def benn escale bu ndaw au niveau de la chapelle pour def prière bu ndaw, mën a tëddi. Ba ma ñëw bay dugg ci buntu chapelle bi, ca la ma Serigne Touba feeñuwaat ak jëmm, mel ni lu def un rideau sama diggante ak chapelle bi. Alors mënatuma avancer, mënatuma reculer, ma daanuwaat. Muy deuxième apparition. À l'aube du dimanche boobu moom, bi ma tëddee ba guddi, ca la ma sëñ bi feeñuwaat. Yoon moom sama néeg moom dafay mel ni rek ku yëkkati sama lal yóbbu ko ci kaw asamaan. Maanaam lépp dafa doon espace, te espace bi yëpp nag maanaam jëmu Serigne Touba moo ko wër ba mu jeex. Mais bi yoon nag, li ma dimbali mooy daf ma woo ne ma: "Mohamed, ñëwal, Mohamed, ñëwal." Ma yuux. Alors le lendemain ma daal di fomenter un coup pour mën a génn séminaire. Fekk ne à l'époque am na sama benn cousin, yàlla na Yàlla suñu Borom yërëm ko te yàlla na ko suufu Touba oyof, Mohamed Kay John la tuddoon. Dañ ko affecté woon à l'époque, mu jógee dëkk bu ñuy wax Nyassia ci Ziguinchor. Ñu affecté ko à Ziguinchor ci lycée bu ñu CM bi ñuy wax le CM Teti Diédhiou, fa la waroon jàngale si. Alors ma daal di ne man dama bëgg gis cousin boobu, parce que man bi ma ñëwee séminaire ba léegi dama war a dem Rome, te bu ma demee dootuma ko gis. Histoire la bi ma inventé nii. Effectivement man li ma wax, ironie du sort, ba ma ñëwee Ziguinchor moom laa fa fekk. Mu nekk lu ma yéem ba tey jii, mënuma expliquer loolu nu mu demee. Alors bi ma demee ba dugg ba dugg ba dugg ba murid bi ñor ma, ci laa xam ne Sëñ Tuubaa defar lépp, maanaam yoon boobu yëpp moo ko fa jaarale. Alors ma ñëw, bu ma gisee cousin bi nag, mu ne ma, ma ñëw expliquer. Ñu jóge séminaire ñëw kër ga foofu. Bañ fa eggee di dox di dox ba jël benn allée bi ñuy wax la route de Néma. Boo demee xam ku xam Ziguinchor xam na yoonu Néma Kajoor.
Néma.
Waaw, boo jógee par exemple Lyndiane di ñëw wala nga jógee Kandialang di ñëw, route Néma mooy boulevard bi ngay njëkk a jot booy dugg Ziguinchor au niveau donc du sud, nga jógee genre booru camp militaire bi quoi. Alors léegi bi ñu ñëwee jël yoon bi di dem ba dépassé benn mosquée, ñu dépassé benn buntu kër, mu mel ni dama ne chauffeur bi taxawal, mu taxaw. Ma xool gis benn maire mu taxaw ci buntu bi nii. Ma wàcc. Maire bi naka mu ma seen rek mu commencé reetaan. Man ah, lii de yéeme na. Mu ñëw nuyu ma, lëng ma, commencé jooy. Ah, ma ne ko yaay, mu ne ma: "Yow doo Pierre?" Ma ne ko: "Ah kay." Ah maman, foo ma xamee? Mu ne ma: "Yow gëj naa la gis quand tu avais 7 ans, sa papa di la jël ci sa loxo yaay di la yóbbu séminaire, ci laa la gëj a teg bët, mais deret du ree, dama laa seen rek xam ne yow la." Ma ne ko: "Ah, looy def fii maman?" Mu ne ma: "Sa mag bi moom lañ affecté fii, démb lañ jógee Nyassia ñëw fi." Effectivement histoire boobu laa inventé. Ba ma ñëwee tam loolu laa fekk. Ba ma duggee ci kër gi, photo bi ma ni ma jëmm bi ma Serigne Touba feeñoo, jëmm jooju laa gis ci saa si rek, ma daanu yuux. Alors grand bi génn, ñu laaj, ma ne ko: "Ah man de kii de moom ma feeñu démb ne ma ñëwal. Léegi nag ñëw naa, damaa bëgg nga yóbbu ma ci moom. Comme moom ma ne ñëwal kay, ñëw naa, léegi yóbbu ma ci moom." Ah, grand bi ne ma nag: "Ah nag saa waay, kii nii nekku fi de, boo ko naree fekki moom dina métti ci yow de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kii de nekku fi." Ma ne ko: "Mais man moo ma ne ma ñëw. Léegi problème bi mooy lan? Mooy dama bëgg a tuub dugg ci diine." J'avais ma soutane et tout. Alors mu ne ma: "Ah, loolu moom ñemewu ma ko, parce que connaissant ton père orthodoxe qu'il est, su ma la jëlee yóbbu la nga tuub, musiba day am sama diggante ak moom. Léegi da ngay delluwaat ba mu gisee ak sa pap." Ma ne ko: "Delluwaat, delluwaat kay ak bakkan bi moo yem. Ma dellu mooy dee naa, du ma dellu de." Mu wax mu xam ne man j'ai ainsi donc dama ma ne ko: "Léegi bu fekkee yow mënuloo ma yóbbu, waxoon ma jàkka bi may dem ñu tuubal ma mu jeex." Mu ne ma, xam nga à l'époque ba léegi ndeysaan mi ngi gaañu booy bi pa boobu yaa mi ngi nekk Ziguinchor, ñu koy wax Soxna Fat Bal, fekkee na jamono jooju, fekkee na loolu en 92 boobu Fat Bal mi ngi Ziguinchor di sëy ndeysaan. Alors bi nu fa kiyee nag, grand bi ne ma, ma ne grand bi: "Léegi da nga may yóbbu ci ki may yóbbu mu tuubal ma." Après ci lañ ma yóbbu ci sëñ Fallou Diop, mi ngi dund ba léegi ndeysaan, mooy imaamu juma murit yi nekk Tilène à Ziguinchor.
Sama xarit, sama lépp la. C'est l'imam de actuellement, il est vieux maintenant, mag la ndeysaan. Yàlla na Yàlla su borom dolli wëral cëram baax a baax, yàggal ko ci kanam murid lool. Alors ñu yóbbu ma jumaa ji à Tilène. Ba ma demee, sëñ Fallou dafa ma séen rek, mu ne leen: "Kii aw ma ci moom ndigal. Kii mu ne aw ma ci moom ndigal, attanu ma nangu tuubal ko. Léegi xam nga luy problème bi?" Ma mu ne na Touba rek. À l'époque, le gouverneur général Abdoulaye Dieng moo nekk gouverneur Ziguinchor. Ci la téléphone le général ne ko: "Man de dama bëgg a dem Touba te sama oto instant yi mënta dem Touba. Léegi mën nga maa yónnee oto bu ma yóbbu?" Général bi oto personnel am la muy la ko yónnee, benn Pajero. Boobu la Pajero di doog a xew Sénégal, mooy oto japonais yu mag yooyu am, voilà. Ci la ko yónnee Pajero bi ak ñaari motard yuy escorté. Ci lañ départ à Ziguinchor. Bi ñuy génn kër gi, ñoom ñu ngi séntu weeru koor. Ñu gis weer bi naan sëñ bi: "Ah, weer bi de feeñ na." Sëñ bi ne leen: "Waajal leen ngeen naafile, ndax man damay dem Touba." Ñu jël oto bi dem. On a pris le départ ay 7h30, 8, 7, 8 heures moins daal lañ jógee Ziguinchor. Bu ñuy dugg Touba, presque il était vers minuit, une heure moins. Ci lañ dugg Touba, di dugg juste ëttu sëñ Saliou ci xay bi. Ñu ubbil ñu première caisse, deuxième caisse, troisième caisse bi, fa lañ fekk Serigne Saliou mu toog moom képp.
Boobu yaa ngi sol yére prêtre bi nga soloon ba léegi.
Maa ngi sama sutaan ba léegi, ndax amu woon temps pour dellu solaat leneen wala changer leneen. Te ñoom ba léegi ñemewuñu, xamuñu lu ma tax a jóg. Peut-être xam nañu dama tuub, mais kenn amagul woon fitu def loolu. Maa sama sutaan ak sama rosaire. Rosaire mooy kurus ñuy yore te am day am yëpp ma am. Bi nu àggee, Serigne Saliou dafa ne: "Ndaxam yéen rek laa doon xaar." Te bu doon jamono ji ñu ne téléphone portable am na, en 92 le téléphone portable n'existait pas encore au Sénégal. Dafa ne: "Ndaxam de yéen rek laa doon xaar pour fatu." Sëñ Fallou daal di yéemu, waxatul dara. Ñu egg, mu joxoñ ne ko ne sëñ bi fa nekkoon bëgg ne, mu ne ko: "Yóbbu ko ci biir te nga soppil ko yëre yi, te yëre yooyu ma la joxoon nga jox ko mu sol ko." Waaw, ñu jóge fa dugg. Bi ñu duggee ci biir, sëñ bi jox ma benn jàllaabe bu ma sol. Yére bi a ngi fa léegi, ma ngi sama archive laa ko denc. Boobu mu yàqu, dama ko denc. Bés jour bi ma ko wanee murid it keroog tuuti yàq ko léegi, moo tax nangootuma ko woon kenn. Alors ñu jóge fi dem. Bi ma duggee ci biir, sëñ bi sumil ma yére yi, wat ma. Ñu dem. Ba ma àggee toog, sëñ Fallou nee na ma bi ñu àggee ma nekk ci biir ñu may waajal, kenn waxul ak Serigne Saliou, ñëpp a noppi. Moom ba léegi waxul sëñ Saliou sax fu mu jóge. Ba ñu àggee toog, sëñ bi ne: "Ndax xam naa lépp." Mu ne leen: "Balaa kenn di wax, da ngeen may ma tudd ko ba pare." Ca la ma teg loxo ci bopp bi ne ma: "Kii de ndaxam tudde naa ko Mohamed." Tufli nopp bi, tufli nopp bi, dal di ne tax ndaxam de tudde naa ko Mohamed. Mohamed bi ma Serigne Touba woowoon moom la ma tudde. Moo tax man dama jàpp ci àddina kenn du Serigne Touba ku dul Serigne Saliou. Gis nga ba ma tegee loxo, ca la ma alxuraan dugg, ca la ma xasit dugg, ca la ma xadis dugg. Ba tey ku saña ne moo ma jàngal abajada, wax nga lu la neex. Falaa mokkale alxuraan ci yor wax ne maa jiite kuréel alxuraan bi fii. Bu dee xasida wax noppi. Jumaa jële ma nekk, maa fay waxtaan ajuma bu jot, te lu ma wax boo ci tegee baaraam fekk ko ci téere. Loolu ndimbalu Serigne Touba la ak Serigne Saliou moom ko defal. Ba ma tuubalee ba noppi, muraake la yëkkati jox ma ak kaamil ak enveloppe. Mu ne ma nag bu ko ubbi ndànk tànk aguloo. Kaamil bi nag daf ma ne boo àggee na nga seet fu gën a dem loxo ndeyjoor, droite, droite je crois mooy ndeyjoor ci ah moom séeréer laa nag, dama xam dégg olof. Boo demee seetal fu gën a nekk droite, à l'extrémité droite, nga toog fa te nga ubbi kaamil bi te jàng. Ah, ma ne ko: "Yow Mbàkke, man kii xaw ma ko, man latin laa jàng, grec, français, anglais, portugais, russe, maanaam langue européenne yëpp laa xam moom, mais arabe moom wax dëgg fa Yàlla Mbàkke jànguma ko." Mu ne ma: "Demal rek, boo demee di nga jàng." Ma ne ko: "Ah, man dama war a delluwaat." Mu ne ma: "Waaw, da ngay delluwaat, liggéey bi daa des." Ma ne ko: "Mbàkke, man su ma delluwaatee gars yi dañ may jël si de." Mu ne ma: "Demal." Ma daal di dem, ñu delluwaat jël oto bi fa lañ toog ba bët set. Bi ñu julee fajar nag, ci lañ déparaat wàññeeku Ziguinchor. Ci lañ ñib si Ziguinchor, dem directement daara ja, ma toog fa. Ban fa àggee, police lañ fi fekk mu may xaar. Waaw, def nañ avis de recherche, nee nañ ko ni fii la mujje. Ba ma fa bañ fa ñëwee nag, police yi laa fekk. Ñu ñëwee dañ ma mënata yóbbu ma. Effectivement seen liggéey lañ nekk, ndax dama génn en flagrant délit te j'étais sous leur responsabilité. Kon c'était normal ñoom ñu gestu ba xam lu waral loolu. C'est la loi, c'est normal, j'ai compris. Mais mbokku taalibe yi foofu moom dañu commencé xaacu. Sëñ bi ne leen: "Deet, sëñ Saliou nee na liggéey bi daa des, baleen ko mu dem, bu ci kenn dugg, suñu yoon newu ci." Gars yi yóbbu ma, on m'a amené en prison. À l'époque, il y a un journaliste qu'on appelait Balabas.
Labas Diallo gaañu na léegi, il était à RTS Ziguinchor, moo ko yor, moo doon reporter RTS Ziguinchor. Année boobu def na ma sax interview. Ñu tëj ma kaso pendant 3 jours. Def naa fa 3 jours weeru koor, fa laa woor. Ba ma tuubalee nag, dafa ma ne nag na nga tàmbali, ndax julit commencé nañu koor, kon nag tàmbali te bis ni ko tey julit nga. Ci laa tàmbale koor. Sama 3 jours kaso gi moom, mën naa ne tawfeexu Serigne Touba, ndaxte lu neex rek laa ci gis, gisuma ci dara lu ma naqari. Ba nu àggee, ñu yóbbu ma, war ma dugal ci biir, dama ne du ma dugg. War ma dugal ci biir prison bi, dama ne du ma dugg. Ci résumé laa nekk nag, ndax mbir lépp mënu ma ko wax di ko yaatal. Ci tënk la rek. Commissaire bi mu ñëwee da leen ne: waaw, kii lu muy xataraayu nii? Ñu ne ko kii de dañ ko jàpp di ko dugal, mu ne du dugg. Mu ne pourquoi, comment, lu tax du dugg? Mu ne ma yow comment, lu tax ñu lay dugal kaso bi nga naan doo dugg? Ma ne ko man lu ma def ba may dugg ci kaso? Mu ne ma kon léegi lu tax ñu indi la fi? Ma ne leen dama tuub dugg ci lislaam, moo tax ñu ne dañ may dugal ci kaso. Commissaire bi dafa sabal, allahu akbar la wax. Dal leen ne gars yi, xanaa da ngeen dof? Waaw, mu ne ko, mu ne léegi dama bëgg ngeen bàyyi ko, bàyyi leen. Mu ne ma ñëwal, mu convoqué mu commissariat, ma dugg ci biir bureau. Mu daal di woo gardien, leen dégager leen yëpp, table yeeg tout, dégager leen ko, teg ko benn bërëb. Ñu dégager teg ko benn bërëb. Mu woote këram ne soxnaam si nag mu wutali demal marché nga wutal ma matelas ci yooyu di def nii, nuñ koy waxate sax, mu ngoog matelas or, nga indil ma ko, wutal mbàjj bu bees indil ma ko. Soxna si dem jënd yëpp indi, mu lal matelas bi, lal mbàjj, ne ma saa yi tëddal, ma tëdd. Mu ne ma te du kaso lañ la indi woon? Waaw. Mu ne ma yaa ngi kaso léegi, xanaa bureau commissaire moo gën a wóor ci kaso fii kay, kenn du la fi jëlee tey, mënoo fi jóge. 3 jours yi bureau mu laa nekk ba lépp ba lépp ba ñu mujjee. Après bi ñu xamee boobu, à l'époque le Chérif Aïdara était là-bas, Aline Aïdara ndeysaan ñëw na bëgg foofu seet si ma. Presque daanaka képp kuy bokku diine rek, bokku jullit yëpp, keroog ku ci ne rek ñëw nga fa di ma ziar. 3 jours yi durant, Baye Fall yi dañu assiégé le poste du commissariat, dañuy zikar ba jant bi soo, ñu xëy di ko def ba bët set. Fa la ñu nekk assiégé ko ne tant que bàyyiwuñ ma kenn du fa jóge. Ba ñetteelu jour bi nag ci lañ ma doog a bàyyi. Ma delluwaat jumaa ja, na ma sëñ bi waxoon, ma tàmbali. Dama ubbi alxuraan bi rek commencé lire alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi ila axir aaya, ba keroog aaya yi jeex, keroog alxuraan bi jeex. Loolu mu doon lu ma yéem lool. Boobu ba léegi itam xadis boo ma ci teg mën naa la ko tegal, wax la lii ak lii ak lii ak lii la. Xasiidu sëñ Tuubaa yi moom noonu. Donc kon kooku moom kéemtaan la, première deuxième kéemtaan bi la bi ma sëñ bi feeñoo ak bi ma Sëriñ Saliou defar.
Léegi église bi, est-ce que jéem nañ la recherche ñëwaat xool si la wala?
Ñëw nañ ba fii, ñëw nañ ba fii. Loolu délégué de quartier bi Ablaye Ngom seede la ci. Na année, je crois que c'est en 98, 19 ci lañ ñëw fii def recherche ba fekk si ma fi, indi benn oto ak une valisette, presque une mallette de des millions et des centaines de millions, ñëw ne ma dañu bëggoon ma dellu si waat. À l'époque le pape n'était pas encore mort. Pape sama xarit la woon, ndeysaan, ñu jegante woon trop, un ami à moi. Mu ne nag noo leen mën a def, il faut ngeen rechercher ko, ngeen indi laatal ma ko. Ñu recherché ba egsi fii, fekk ma fii Grand Médine. Boobu man maa nekk ci jumaa bi di noot ba léegi maa fa ne. Bi ñu ma fekkee ci Grand Médine, sama néeg bi ma nekkoon basang laa fa lal tëdd, basang bu xotteeku yépp, nekk complètement dans le dénuement complet. Ba ma fekkee dañ ma ne yow c'est pas possible, yow lu la jaral lii, tu as laissé le luxe pour le dénuement. Ma ne leen ce dénuement là équivaut au paradis du luxe. Bu dee luxe noonu ngeen ko gisee, man je préfère le dénuement que le paradis du luxe. Ndax man je sais que ce que je ressens actuellement, man li may ressentir sama bopp, maanaam amul benn luxe bu ko mën a remplacer sama xol, ndax maa ngi doog a dund, je viens de vivre. Noonu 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 la demee. Après ils m'ont dañ jéem a proposé pour ma mën a kii, ma ne leen non merci, man koy Serigne Touba rek. Abdoulaye Ngom mooy délégué de quartier, moo ko fekkee, il est vivant, il est là tout le temps, mbokk taale bu baax la ndeysaan. Voilà, kon man côté boobu noonu la demee.
Léegi jamono boobu sa waajur?
Sama waajur mi ngi fi, mi ngi dund. Et bi loolu amee, pour delluwaat ci sama waajur, ay problème yu sérieux am nag, ndax sama waajur dama ko bëggoon soxna si, dama ko fonkoon, bëgg ko torop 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 ba tollalewu ko dara. Ñoom ñëpp nag, sama waajur yëpp, ku góor ak ku jigéen. Ku jigéen moom mu ngi dund, yàlla na yàgg. Ma jaaxle lool ci sama diggante ak moom, mbaa du yàqu. Ba benn bis, xam nga 92 laa tuub, ñu dem 92, 92 ñu koor wori war a tabaski. Sëñ Saliou woote Ziguinchor, daal di ne sëñ Fallou ndongo li Mohamed na ma ñëw wuy si. Sëñ Fallou yebal ma, ma dem fekk sëñ Saliou xel comme laa ko fekk. Ba ma ñëwee ñu toog, boobu ñu ngi waaj tabaski bi. Mu ne ma dama bëggoon nga delluwaat sa kër.
Dëkk ba. Ma ne ko: "Ay Mbàkke, dëkk ba moom, bu mu fa delluwaatee moom du sotti." Mu ne ma: "Ah kay, da nga fay dellu." Ma ne ko: "Mbàkke, sama waajur rek laa xalaat, ndax bëgguma dara miti ko." Mu ne ma: "Dama bëgg nga dem, yaag sa waajur da ngeen mel ni xar ak boromam." Loolu la ma Serigne Saliou wax keroog. Dama bëgg nga delluwaat fa nga jóge, boo demee yaag sa waajur dina mel ni xar ak boromam. Ñuy waaj tabaski bi de, ma dem jóge Touba, boobu ñu ngi ne tabaski bi suba la, veille bi ma jóge fa di ñibbisi. Bi ma ñëwee ba Thiès, ñemewuma àgg, ma ñemewuma jël oto dem jël garage Tassette. Garage Tassette mooy suñu garage dëkk Thiès. Ma ñëw ba Thiès, ñemewu ma dem ma jumaa muusante bi, fa laa toog fanaan fa ba bët set. Nit ñi di waajal xiit, waajal julli bi. Bi ñuy jullisee fa laa julee ba ñu sëlmal, ma dem jël oto ñëw bu ci buntu kër gi toog fa. Ki ma may soxna fii mu ne actuellement sama jabar bi, papam Serigne Baara la tudd, Sëñ Baara Ngom, moo ma fekk ci buntu kër gi. Ñemewu ma dugg, damaa ñëw ba ci kii sàq yi, sàq mooy fi ñuy def dugub yi ci dëkku séeréer yi. Ma ñëw toog ci sàq yi, ñemewu maa dugg ci biir kër gi. Moom daal moo génn nii rek séen ma, dal di ñëw fekk ma fa, ne ma: "Yow looy def fii?" Ma ne ko: "Ah, man de dama doon ñib si waaye ñemewu maa dugg."
Boobu fekk nañu dégg ne tuub nga.
Dégg nañ ko. Boobu sama papa dégg naa mi ngi aalu naan bu ñëwee fi da koy rey ak ba ma ñëwee dinaa ko def nangam ak dina xam man ak moom la. Dégg naa problème yu nekk créel na ko sama yaay ci xibaar yi ma doon dégg. Léegi ma toog, ñemeetuma dugg. Sëñ bi ñëw ne ma kaay, moo jël samay bagage dugg ak moom dem ba sama néegu papa, teg fa samay bagage, ne ma ñëwal dem wax ak sama papa, ne ko nag damaa bëgg nga dal. Moom xarit la woon ak sama papa. Sama papa moo ko indil soxnaam kër ga. Bi mu ko indilee soxna si, da ko ne sa soxna si, sama papa moo ko ko wax de, sa soxna si jigéen lay taawloo, te bu ko taawloo maa ko moom, mooy sama jabar. Léegi ñu toog, ma ñib si, ma dugg ci biir kër gi, nuyu naa kër gi yëpp, mais ñemewu maa dugg sama néegu papa. Sëñ Baara moo jàpp sama loxo dugal ma sama néegu papa. Biñ toogee, sama papa di ma xool, ma koy xool, man tam ñemewu ma ko jox loxo parce que xaw ma lu mu xalaat. Moo jógal boppam ñëw nuyu ma, ne ma: "Yow lan la?" Man ana nekkatuma sa papa? Ma ne ko: "Ah kay." Ma commencé noyyi nag. Mu ne ma: "Yow mënoo ñëw ba fii nga ñëw toog fi, yow nit ñëpp ngi rey seen xar, yow doo dem rey sa xar?" Ma ne ko: "Nu may reyee sama xar?" Mu ne ma: "Yow da ngaa foog ne xaw ma ni jullit nga, xam naa jullit nga, loolu du dara." Mu ne ma: "Reyal sa xar." Ma ne ko: "Ah, man kat aw ma xar, papa." Néegu séeréer yi mag yi dañu am ñaari bunt. Dafa am bunt boo xam ne dafay ubbeeku ci wanoog bi. Mu ne ma: "Ubbil bunt bi." Ma ubbi bunt bi, gis nga xar, ponkali xar laa jàkkaarloo. Fekk paa bi jënd xar teg fa. Bi ma jàkkaarloo xar bi, sama xel daa demaat directement ci Serigne Saliou bi ma ne sa waajur de di nga ne mel ak moom ni xar ak boromam rek, dama aalu. Te effectivement sama papa dafa nooy di ma tarbiyow mel ni kuy tarbiyow sëriñam. Moo jóg nuyu ma, moo jóg tànk ndox jox ma ma naan, ñëw ne ma: "Yow lan la, lu xew?" Ma ne ko: "Dara." Mu ne ma: "Da ngaa foog ne man yëg nga tuub naa?" Ma mu ne ma: "Léegi yow da nga foog ne man du ma la def dara, yow sama xarit nga, sama xarit nga. Léegi demal rey sa xar comme ñëpp." Ma ne ko: "Lu may ban xar laay rey?" Mu ne ma: "Ubbil." Ma ubbi, mu fekk jàkkaarloo xar bi. Xar boobu laa def tabaski. C'était ma première tabaski, c'était en 96, non, 94, 93, première tabaski, parce que dama tuub 92, ci fin 92 bi ci lañ woor, ñu woor fekk 92 jeex, ñu entamé maintenant le début 93. Sëñ bi yebal ma foofu. Loolu presque daanaka 4, 2 mois wala 3 mois laa def, ñu sëñ bi delluwaat ma dëkk. Noonu la mbir mi demee. Fa lañ jógee maag sama papa, dañu nekk ay xarit, dama may jàmm. Man bu dem na ba boobu, avant may am soxna sax, dama daan wut samay xaside yi. Bu ma ñëwoon, bu ma doon ñëw Dakar fi, moo doon tëj sama néeg. Sama sijaada bi mu daan julee da ko daan denc, sama satala bi mu daan jàppe da koy jël yóbbu ko ci néegam di ko géganikoo ba keroog may ñibbisi. Nee na man samay bagage kenn waru leen laal. Sama néeg da ko daan tëj, gan bu foor dong moo mënoon tax mu tijji ko nga tëdd fa. Toujours saa bu ma ñibbisee, su ma jógee Dakar ñëw fa rek, moom mooy jox satala, ne ma: "Ah, saa sa satala baa ngi fi de, sa téere yi de laaluma leen ndax yaakaar naa waruma mën a laal sa téere yi." Ma ne ko: "Waaw waaw, bàyyi ko foofu rek, yow daal dee leen di garder rek." Moom mu jëlee si siyaada nga dem julli ji. Waxtu julli bu jotee, moom mooy njëkk a soñ, ne ma: "Ah, saa yi daa mel ni takkusaan jot na, wala daa mel ni tisbaar jot na de, wala daa mel ni gee jot na de." Fa la jógee di dëkk ba am na benn Seexu Sëriñ Tuubaa bu fa nekk. Su magal jotee wala lenn jot ñuy laaj ay addiya, sama papa moo ëppale lu mu doon joxe addiya te nekkuloon jullit. Saa ma waajoon di dem Touba, da daan yëkkati par exemple 2000 francs, ne ma: "2000 yi de dama bëgg nga yóbbul ma ko addiya Serigne Touba." Ba benn bis ma dem màggali ñibbisi, ma ñëw, mu ne ma: "Mamadou." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Kaay." Mu ne ma: "Toogal." Ma toog. Mu ne ma: "Damaa bëgg, man dama laa bëgg a nettali seen jumaa ji nu mu mel." Ma ne ko: "Yow papa, foo xamee sunu jumaa nu mu mel?"
Mu ne ma moom bii sëñ Saliou fii la ma jëlee yóbbu ma fa. Ma ne ko ambo waaw, ma ne ko ah waa léegi waxal, bu fekkee ni noonu la moom danaa xam ndax fa laa jóge. Mu ne gis nga bi mu ma yóbboo seen jumaa ji, nee na benn basang lañ toog maak moom, basang bi moo ñu yóbbu ba ci biir jumaa ji. Nee na ma tiim jumaa ji di xool Serigne Saliou di ma woon bërëb yi par bërëb. Nee na ma yóbbu na ba seen bërëbu Serigne bi, mu ne loolu nga xam ne dafay takk mel ni kii. Ma ne ko ah papa, yooyu ay or la de, Sëñ Tuubaa rek ko am, or la de. Mu ne ma waaw. Mu daal di ma mu ne suufu jumaa ji am na ay robinet yu fay xelli ci benn affaire bu gudd. Ma ne ko loolu mooy sooroor bi, lu fay xelli mooy robinet Maam Jaara, fa la ñuy jàpp. Mais mu décriral ma jumaa ji de telle sorte que dama mujjee yéemu. Te sama papa mosut àgg Touba, xamul sax nu mu demee, du seet mos ta seetaan télé sax bay gis Touba, ndax dëkk kaw pa mag yi moom xamul yooyu.
Surtout bu fekkee nekkuñ ci diine l'islam ak yu mel noonu sax.
Waaw, bu doon voilà, bu doon dafa nekk sax ci diine l'islam, on peut comprendre. Mais sama papa, il est mort dans le christianisme. Te sama papa, je vous l'ai dit que c'est le premier catéchèse du canton de Diobass, moo njëkk a jàngale catéchisme ci Diobass ci nit ku ñuul. Avant muy gaañu, décoré nañ ko ci loolu bokk. Donc en tant que premier catéchèse noir donc dans le canton de Diobass. Le canton de Diobass mooy deux premier canton du nord au Sénégal. Deuxième premier canton au sud mooy le canton de Nyassia. Ay xam nga Sénégal temps durant l'époque coloniale dañ ko division ay canton. Ci canton Kajoor la bokk. Diobass moo mujjee ci Kajoor. Bi Kajoor daanoo moo fa mujjee. Les derniers guerriers du Kajoor, Diobass lañ ñëwoon sanc, daw laqu foofu. Loolu histoire boobu ku ne xam na ko ci wàllu di jàng histoire Diobass, xam nañ loolu.
Léegi sa yaay nag moom?
Sama yaay ba léegi mi ngi dund. Monique Tening Diouf la tudd. Catholique la. Mi ngi continuer di dem église ba tout dernièrement Pâques, chaque feetu catholique bu yottee damay dem jënd ay bagages yóbbul ko mu feetu comme tout le monde, parce que c'est ma mère, dama ko war a tarbiyewu, ndax loolu la ñu l'islam sant. L'islam dina abudullah wattaqu rabbakum walil walidayni ihsana, na ngeen ragal Yàlla te ngeen topp ki mu leen yónni, waaye nag na ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur. Waxuñu ñu jaamu suñuy waajur, ah, mais dañu rafetal suñu diggante ak ñoom. Kon nag ndigal boobu moom laa wéyee. Maag moom ay xarit lanu. Sama yaay dama koy toggal, dama koy fóotal, dama koy balel, te sama soxna fa lay nekk. Avant may jël soxna, lépp laa doon defal sama yaay. Su ma jógoon Dakar dem dëkk ba, sama yaay dootul toog, dootul fóot, dootul taxan, dootul root. Maay tarbiyo di def lépp di ko idil ngir loolu l'islam wax, alxuraan wax, ma di ko dund ngir ma mën a sakku ndimbal ci suñu borom. Te loolu moo nu war. Donc ba mu duggee ca laa jàng lépp. Sama xarit la, sama lépp la.
Léegi xam naa ne des ci waxtu yu bari, waaye lan nga ñu mën a tënkal ci diggante diir bi nga xamee def nga ko ak Serigne Saliou ci kaw suuf laataa muy làqu?
Maam Sëñ Saliou, dund ma ak moom dund toog nii lu bëri daal, mais lu mu néew néew def naa ak moom, bu ma ko calculer, lu toll ci 6 weer, ndax dafa daan jékki-jékki woolu ma, ma dem, soit ma fekk ko Xelkom, soit ma fekk ko Touba. Ma fàttali la benn bis, am na benn bis si Serigne Saliou, ma jóge fii Dakar dem di ko ziar. Ba ma ñëwee, damaa fekk ëttu xay bi fees bu ci buntu jumaa ji, kenn mënul jàll. Ma ñëw di raam, di raam, di raam, di raam, di raam ba jéggi tali bi, ba toog ci buntu kër gi, fa laa toog. Damaa jékki-jékki am ndaw moo ma fëgg ci dënn bi ba la ne ma: "Kaay wuy Serigne Saliou." Ma ne ko man, ma ne ko: "Ah non, saa yi da ngay wax rek, man fii daanaka fii laa fanaan." Sëñ Saliou fu mu ma gisee, mu ne ma: "Xanaa du yaay Mohamed?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Sëñ Saliou nee na nga wuy ko." Def ma ne: "Demal ci biir nit ñi, jéggil nga jàll, am na ndongo lu toog weeru ci miir bi, Mohamed la tudd, wax ko mu wuy si ma." Ah, man tam ma jóg di jéggi, di jéggi, di jéggi, di jéggi, di jàll, di jàll, di jàll. Gis nga, bu ma demee ba nga xam toll naa maa ak sëñ Saliou comme ak 10 mètres, sama tànk dañoo damm, mënatuma dox. Dama lagg ci saasi di ram, di dem, di jooy. Ba ma àggee, daf ma déy ci nopp ne ma: "Mamadou." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Ñaan gu nangu, loo ciy jooy, loo ci mën, loo namm ma ñaanal la ko." Ma ne ko: "Serigne Saliou," ma ne ko, la ma nekkoon fa ma nekkoon, dama daan servir Yàlla. 3 heures du matin dama daan jóg di sone, yore église, di jàng, di jaamu. Waaw, man ne dama nga soppil ma loolu, bu dee li ma indi sëñ Tuubaa nekk na, nga soppil ma ko loole. Jo église boobu ma yoroon mu doon ab juma. Mbàkke, mu ne: "Defal nañ la ko, loolu rek nga bëgg?" Ma ne ko: "Bëgguma dara ci àddina, ñaanuma alal, soxlawuma ko. Man li ma xesoon a bëgg am naa ko, mooy Serigne Touba, te alal mënta weesu Serigne Touba pour man. Man su ma neexoon tey, bu ma ñaanoon alal, milliardaire lay doon, mais bëgguma ko, bëgguma ko. Bu ma alal dabee itam après rek, xam damay xam ne rek Jeexitalu Sëñ Tuubaa yi la rek, man la sama maanaam barke bi la rek, mais man dama ko ñaanut. Man la ma ñaan mooy la ma daan def fële te doon jaamu Yàlla, te ma yaakaaroon jaamu Yàlla la, Yàlla na ma ko remplacer ci gëneel l'islam. Mu ne ma defal nañ la ko. C'était en 92 ans boobu laa doog a tuub, ma ñibbi si delluwaat, mu woolu ma. Dégg nga, ma toog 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 ba ab diir, mu wooluwaat ma, ne ma la ma la waxoon ci ñaan bi kat laa bëgg nga feddali tey, damaa bëgg nga jël sa saak nga dem sow jant. Je crois mooy sow jant, mooy Dakar, capitale sénégalaise. Ma ne ko Mbàkke, mosuma dem Dakar de. Mu ne ma demal. Ah waaw, léegi bu ma demee fu may dem? Mu ne ko demal. Mu ne ma demal, soo àggee fa ngay dem danaa la ko woon. Ma jël oto wàcc Patte d'Oie. Gis nga bi ma ne cëpp Patte d'Oie, xaw ma fi kenn. Yàlla suñu borom xam na ni sama benn cousin boo xam ne ñoo dëkk village laa fekk buntu Patte d'Oie. Ma wàcc, muy Ibrahima Faye, mi ngi dëkk fii léegi, mi ngi dëkk ci koñ bi fii, moom tailleur la. Sama papa ak yaayam ñoo bokk. Moom laa fekk Patte d'Oie. Ma ne cëpp, ma gis ay Ibrahima, mu ne ma yow saa yi looy wut fii? Pierre, dama bon Pierre la ñu xam, xamuñu sax tuub naa, xamuloon tuub naa. Pierre, looy wut fii? Ma ne ko ah man de damaa ñëw Dakar. Ah yow fooy jëm Dakar? Ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne ma ah nga ñëw fii nag te xamuloo ko. Ma ne ah sëñ Saliou, ma ne ko sëñ Saliou de moo mën a ñëw fii. Saa yi jàpp gémmiñ bi, mu ne ma sëñ Saliou, yow bàyyi sa kaf yi nga nekkee waa yow foo gisee Serigne Saliou? Ma ah man de sëñ Saliou moo ma ne ma ñëw fii, xanaa yëgoon ni tuub naa? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko effectivement tuub na. Mu ne ma kon léegi nañ dem kër ga nga noppalu ba nga xam fan nga war a jëm. Ñu ànd ma ak moom di dox di dox ba war a jéggi mbeddu jumaa ji. Jumaa jaa ngi fii nii, foofu maa fa nekk sax, je crois que léegi waxtu bi jot. Ma jël mbedd bi, gis nga bi ma ñëwee bay tolloog jumaa ji, mu mel ni dañ ma teg ton, mënatuma bouger ci buntu jumaa ji. Ma ne tekk taxaw, mu mel ni ab leer moo ma téye, ma commencé lox. Sa waay dem na ba jéggi tali bi, gestu gisatuma. Bu mu gestoo seen ma, ma taxaw, mu daw fekk si ma, yow kaay ñu dem, ngay looy def fi? Ma ne ko ah man kat damaa ñëw fii taxaw, xaw ma lu ma taxawloo, mënatumaa dem, sama tànk yi taxaw diis. Ndekete boobu sëñ bi dama ne fii la église ba ma la waxoon, jumaa ji laa la koy remplacer.
Mooy jumaa ji ngay jiite tey?
Mooy jumaa bi ma nekk nii, mooy ba nga xam ne fa laay nodd depuis 92 à nos jours, ça fait presque 21 ans wala 22 ans. Waaye saa ay jël ma jàpp sama loxo, ñu dem néegam, ñu toog. Bon fa tëddee ba fajar, ma dégg ay nodd, presque il était 4 heures, 5 heures moins, ma tëb. Ba ma avant may yeewu sax, dama tëdd ci guddi gi, mu mel ni sëriñ bi dafa ma ne Mamadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma jógal, jógal, liggéey bi tàmbali na. Ma ne bërit jóg. Ba ma jógee rek ab nodd laa dégg, ma daw jàpp génn ci kër gi, wiiri gis jumaa ji rek daal di dugg. Ba mu fa àggee, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, benn góor gu ñuy wax Ahmadou Sy moom laa fi fekk, mu taal rajo bi, tey micro, dem booy nodd, ma këf micro bi dal di nodd. Bi ma noddee, ilimaan raati bu jumaa ji, yàlla na ko suuf Medina Gunaas oyof, muy imam Mouhamadou Yunus Njaac, moo jógee këram daw jaar ci buntu imam bi, ne tël jàkkaarloo ak man. Mu daal di ne Amadou, maag paa bi rek fa nekk, ñun ñaar, maag góor gi Amadou Si. Mu ne ko Mamadou Si, mu ne ko, mu ne kan moo doon nodd? Mu ne ko ah kii la. Mu ne ko yow xanaa doo mu ne ma xanaa yow doo Mamadou? Man ah xam nga foo ma xamee ay Mamadou laa tudd. Mu ne ma sunu borom moo ma yëgal, Serigne Saliou moo ma ne yëbal naa la am ndongo bu ñëw ci sa jàkka, la mu fa soxla bàyyi ko mu def te bu ko kenn gàllankoor. Imaam Njaaj nitu baatin la, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu la seede keroog. Loolu mooy sama tàmbali nodd foofu. Ba ma tàmbalee nodd nag, jafe woon na lool, métti woon na de, neexul woon mukk. Lu ne nag daj naa ko fa, ndax à l'époque xam nga murit dafa am loo xam ne boo leen fa xawee xatal rek dañ lay xajal may la. Mu demoon dafa xawoon a rafle ay murit jàkka ji, la ma wóoroon yëpp ay muxadam kese la. Tey jii macha Allah, sant Yàlla, ñoo ngi fay julli si bu baax a baax a baax a baax. Néew ma maa tax de, waaye lu ci gën a bëri liggéey naa ko fa. Te Grand Médine ji ma ne, néew ma fi defar naa fi ay nit de, waaye ñu gën a bëri buñ jekkee sama jëmm tax na ko. Maa ngi ci sant Yàlla nag, ndax loolu laa doon ñaan suñu borom ngir nit ki la ci de. Tey man maay benn jeune boo xam ne mën naa ko waat ci Grand Médine, fu ma dugg mën naa fa ne def lu ma neex, ndax ñépp ma sopp ngir la ma Serigne Saliou defal. Fu ma dem, du murit, du tiijaan, du laayeen, du xaadir, du keneen, fu ma dem cër bi ma fa am kenn amu ko. Li ma am Grand Médine, benn doomu Grand Médine amu ko, te loolu Serigne Saliou ma ko defal.
Boobu ba léegi yow yaa ngi fi?
Ba léegi maa ngi fi, maa ngi Grand Médine ba léegi, maa yor jumaa ji, maa yor lépp. Nee naa la ajuma ba jot maa fay waxtaan, te du alxuraan du xadis. Naa bés dina am ma invité leen.
Incha Allah.
Bu may xutba, bu may waxtaan, ngeen ma invité leen, ngeen ñëw fekke si ko bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, xam naa Liñ ko Olof Njaay di waxee, di duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin.
Waaw, dëgg la kay.
Xam naa duñ yam fii, incha Allah Touba boo fa ñëwee tamit dinañ gën a yaatal waxtaan ak yu mel noonu. Sa histoire lan nga ñu ci mën a tënkal nga tàggoo waale ko?
Li ma ci mën a tënk daal mooy sant Serigne Touba mii Serigne Saliou, ndax dama xam ne bu dul woon jëmm jooju fa ma newoon, ku dul Sëñ Touba mënoo ma faa jële. Fa ma newoon, na nga am raaya bu ne, na nga am kattan bu ne, na nga doon wëliw, na nga doon xutbu, na nga doon maamun, na nga doon imaam, na nga doon loo mën a doon. Man fa ma Serigne Touba jële, ku dul woon moom mënoo ko. Moo tax sama bakkan, sama dund, dama ko résumé tudde ko Serigne Touba. Man xoolal, soxlawuma ajana, lijjantiwuma safara. La maam Cheikh waxoon gars yi laa wax de, lijjantiwuma ajana, lijjantiwuma. Gis nga, bu ma deewoon ba Serigne Touba ne ma demal safara, fa laay dugg, moo ma neex. Yàlla dugal ma safara, sant naa Yàlla, ndax xam naa kon dund naa ajana ba ma nekk ci suuf, ndax dund naa Serigne Touba. Bëgg gi ma bëgg Serigne Touba rek damaa jaral bëggatuma ajana, ragaluma safara, lijjantiwuma ko, ndax loolu jaamu Yàlla rek. Ni man ni ma waree jaamoo Yàlla noonu la. Wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni. Nit ak jinne dañ ko sàkk ngir mu jaamu ko. Kon la Yàlla sunu borom sàkk, kooku jaamu Yàlla la, man jaamu Yàlla la. Sant naa sunu borom nag bi ma sunu borom defee ma sopp Serigne Touba, ma bëgg ko lool. Te sama coppeelu Serigne Touba boobu nag dama ko ñambaas ci Serigne Saliou, ndax man biir na ma ni àddina ba mu daj, Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Te ba jamono di dem, le temps donc lottu na pour meññeeti ku mel ni Serigne Saliou. C'est fini. Nit ku mel ni Serigne Saliou dootul am ci jamono. Kon loolu man dam ci sant sunu borom ci ndimbal bi mu ma dimbali, nga xam ne fële yaakaar naa bu ma fa deewoon du sotti doon ndokk nag bi ma Yàlla sunu borom dimbalee ma dugg ci fii. Gis nga, su ma deeyaatoon sax dem safara, c'est bon, ndax dund naa ajana ci suuf, maa ngi koy dund fii nii. Lii may dund nii ajana la ci man, ndax dund mënta weesu sa xol sopp lenn rek, te foo génn rek ñëpp bëgg la, ñëpp def la muy benn, muy Serigne Touba. L'amour de Serigne Touba, l'amour que j'ai en Serigne Touba a annihilé tout autre amour en moi. Mënumaa bëgg dara. Ku ma bëgg donc Serigne Touba tax, ku ma bañ itam mënumaa bañ kenn sax. Bu ma la bañee dama lay yërëm, ndax dama xam ne yow mii ndimbal nekkul ci yow. Man Sëñ Saliou daf ma mos a taxaw ne Mamadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ku la bëgg texe na, waaye ku la bañ na nga ko yërëm, xam ni yàqu na. Bon, Sëñ Tuubaa moo ko bind ci jawartu xaabat xulaati maa ustu bi la kasaadi. Képp koo xam ne suñu borom dogal na sa xol bii man neexu la, yow man neexuma la ci sa xol, nee na yow toskare ñel na. Moo tax nañu gën a góorgóorluwaat Serigne Touba baax a baax, ndax murit yi dafa mel ni ci ni ma leen di gisee rek, ñu ci gën a bëri danoo sàggane Serigne Touba. Bu nu xamoon Serigne Touba, lépp lu nu am suñu àddina rek daan ko miiraat jox ko Serigne Touba. Man de bëgguma dara ci àddina. 99 affecté nañ ma lycée bu ñuy wax Sédhiou pour ma nekk fa un professeur de philosophie. Jusqu'à présent engagé wuñu ma ci état parce que bëgguma génn ci jumaa ji fii. Serigne Sall mu fi bàyyi nang ma fay ay millions, bëgguma ko. Affecté nañ ma en tant que professeur pour ma dem enseigner au lycée de Sédhiou. Ba ma demee ba war a dem, ñu ma ne leen fan la, ñu ne ma Sédhiou. Ma ne leen lépp li ma Serigne Touba dénk muy jumaa Sëñ Saliou bi ma nekk fii nii ci Grand Médine, ma ne ko jox leen ma ay milliards, bëgguma dew ma, je démissionne.
Kon prof philo nga.
Je suis professeur de philo, mais je sers dans le privé, ndax man bëgguma sori jumaa Serigne Touba bi. Kon fii bu may am li may foraatoo, bu ñu laajte liggéey Serigne Touba, ma mën a joxe addiya rek doy na ma.
Jërëjëf.
Ma mën a dundal sama njaboot rek doy na ma, soxlaatuma leneen, j'ai pas besoin de millions. Ba tax yoroon naa ko man fa ma nekkoon, on me payait 36 millions par mois, muy sama dépense ak sama lépp. Kon bu doon alalu àdduna du ko fa bàyyi, je n'en ai pas besoin. Lan la ma soxla mooy Serigne Touba képp la, jëntuma leneen. Lépp lu mu wut ci àddina rek Serigne Touba la.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci témoignage bu am solo bi nga def. Jërëjëf.